Muy Alioune Tine daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ci gouvernement bu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom nag jàpp na ni au lieu que ñuy wax li nga xamante ni si moo di rupture, ñoom dañuy daal di pratiquer li nga xam ne moo fi njëkkoon a weesu, muy seen liñ doon nekk, liñ doon dundee ci Pastef. Bu mel ni sax moom day daal di insinuer li nga xamante ni si moo di un état pastéfien au lieu d'un état démocratique. Ñu bëri xëy na noonu lañ jàppe kàddu yooyu. Loolu nag daal di xaw a jur polémique. Alioune Tine nag génn na leeralaat mbir, mais demee ni askanu Sénégal ba léegi comprendre noonu li mu bëgg a wax. Ñu bëri noo jàpp Alioune Tine def ni état Pastef lu ñu yor, donte ni sax moom gis nañu rupture bi ngi waaj am, mais maanaam tegu ci bëtam carrément en fait.
Waaw, mais kon moom moo réer ci waxam. Xam nga nag wax moom bu demee bañ naan ni lañ ko waxee wala nangam ci kilifa, da nga war a xoolaat li ngay wax bu baax. Loolu mooy li am solo. De état agressif à état pastefien, man sax le mot Pastef sax dama naan pacification.
Man bu ne woon état progressif à état pastefien.
Waaw, non, état waaw progrès loolu la wax. Progrès à l'état pastefien. Bon, pour man sax loolu la loolu la wax, mais loolu tey bu dee Macky Sall dafa falu, lan lañ gis ñi mu fal pour nangam ak nangam? Nañ jël ñetti poste yi mu njëkk a tabb président Diomaye. Benn moo ci Pastef, ñaari duñ Pastef. Foofu état pastefien am na? Déedéet. Muy Ousmane Sonko mooy premier ministre ak directeur cabinet bi du Pastef, keneen ki nekk secrétaire à la présidence du Pastef, ci ancien régime bi sax la nekk. Kon ñooñu mënoo leen a amputé loolu. Ñëwal ci gouvernement, 25 ministres yi, kan ngay mën a wax Pastef? Adja Yacine Fall, El Malick Ndiaye, Birame Souleye Diop, Moustapha Ndiak Sarré ak Moustapha Ndiak Sarré ki nekkaat environnement ak Moussa Bala Fofana.
Bala Fofana.
Xam nga yaa ngi leen di wàññi ci baaraam.
Ah Olivier Boucal nekkul.
Ah. Boucal, waaw, voilà, Boucal ak soxna si ki nekk ministère des sports, yaa ngi ci neuf. Culture sport, waaw, ak madame Fatou Diouf. Waaw.
Yacine Fall, c'est pas
Waaw, non, moom laa njëkk a wax, Adja Yacine Fall moom laa njëkk a wax. Kon yaa ngi ci 10. Maanaam tey booy wax 25 personnes yi, 12 ñooy nekk Pastef. Mais lan moo gën a normal loolu? Lan moo gën a normal loolu? Mënoo ci gis loolu. Léegi ñëwal ci poste yi ñu teg saa suñu nekk bu ñuy indi kii di ko tabbu. Tey bu dee 20 personnes lañ yóbbu, da lay wóor ne peut-être que 12 yi ñooy nekk Pastef wala parfois sax six yi ñooy nekk Pastef, ça dépend. Léegi man ci ban base la Alioune Tine mën a jóg wax loolu? Fan la mën a teg loolu wax loolu? Amut, amut, gisut loolu. Dama lay wax yow tey boo may wax appel à la candidature biñ mujjee def nii tey, nga xam ne mënoo Amsatou Sow Sidibé, kan moo xalaatoon ne pourtant mënoon nañ ko mettre Pape Sène, du affaire droit de l'homme lañ ko teg foofu. Pourtant neutre woon, parti APR la bokk. Mais yu mel noonu gisuñ fenn nga gis ñu jox ko ku nekk Pastef. Léegi nañ ñëw ci poste souverain yi. Maintenant Adja Yacine Fall moo ci am poste souverain, monsieur ministre affaires étrangères. Te liñ ko jox ñëpp xam nañ ne mën na ko ak luy nit ñi di wax yëpp. Mais ñëwal ci ministre de la justice, intérieur. Jëlal ñaar yooyu. Forces armées. Est-ce que waa Pastef lañ?
Non.
Mais Alioune Tine moo ma gën a xam lii ba pare bu waxee loolu day tay taylu. Léegi nag problème bi mooy parfois man nga yaakaar benn affaire dem ba loolu amut, même boo ko waxul ci kanam commencé di diaboliser. Comme mu ngi mel ni sama doom baay, maa ngi ko dégg keroog sans limite, Mansour Cissé commencé wax protocole de Cap Manuel lii laa dem ba mu yàgg mu ne non, dañ ma wax ne naa ci noppi, naa bàyyi ba teew nga wax li nga xam lépp ak li nga xamut. Xam nga nit ñi ku yaakaar ne dañoo dof, dañoo wuti garab yu ñu la fajee. Xam nga ñii, man li ma gën a soxla ci nit ñi, nañu bàyyi ba génnee ko jot, nañ bàyyi ba wax ko jot. Ñi dañuy doog a def, defaguñu faute. Mais nag ku mel ni man tey nga xam ne dama leen a féeteeg ñoom. Man li gars yi di def nii dama koy rafetlu parce que day gën a tax ñun ñu ne jar xam ne ak ñu bëri ñun ñuy teg bët. Te pourtant ku gisoon li fi nekk, maanaam président Diomaye bu wutu woon Ablaye Wade sax, ma ne def na lu gën li Wade def. Waxantuma laa kii mu wutu nga xam ne moo yées ci lu Yàlla bind. Mbugal ñu, maanaam daggate teg ci tin taal képp la ñu defu. Maanaam lépp loo gis ci lu nit di def, lu président wala buur sax mën a def waa réewam lu ci lu yées, Macky Sall def nañu lu ko raw. Suñ koy wax nag mooy fi mu fekk Sénégal. Parce que am na dëkk yoo xam ne mosoo leen a xam ci démocratie. Xamuñ ko woon. Man su ma jekk ci kon comme Gambie, man attitude bi Yaya Jammeh yoroon, moom laa gën a comprendre que bi Macky Sall yor.
Comment?
Comment? Parce que Senghor, comparel Senghor ak chef de l'État yi mu nekk la woon, kenn ëpp ko ci démocratie. Muy chef de l'État yi mu maaseel jamono yi mu jëlandoon.
Que ça soit nga ne Houphouët wala koo mën a wax andil. D'ailleurs moo njëkk a am Sénégal a njëkk a am parti opposition normalement reconnu la wax en Afrique 1974. Ñoom biñ ko defee sax neexu leen ba dañ ko doon wax naan nar nga ñu andil problème. Kon moo leen ëpp démocrate. Biñ ko waxee loolu la leen wax se préfère buñ may folli folli ma ciy carte que di ma fi follee ak ay armes. Wax na dëgg. Loolu kon bi Abdou Diouf ñëwee, Abdou Diouf ak Senghor léegi ku gën a démocrate?
Diouf.
Diouf a gën a démocrate. Wade ak Diouf ku gën a démocrate?
Wade.
Léegi nag Wade, Macky ak Wade. Kon xam nga
Je me repose la question.
Ñu delluwaat ginnaaw quoi.
Non, loolu mooy problème mu li mu def Sénégal. Te amu ci droit. Te koo xam ne da nga jóge ci ba ci maanaam way ñàkk yi. Gënoon a ñàkk ñëpp ba say nday di jaay fonde. Lu boobu lu baax la kon ñun suñu yaay jaay fruits ak yu demee noonu, mais pour man nekkoo woon ci famille bu nekk en l'aise ba nga xam ne sa yaay mi ngi dem di jaay fonde loo dundee. Ak gis nga ci foofu maanaam démocratie képp moo mën a permettre ku mel ni Macky Sall mu yegg si fii.
Ok.
Mel ni da nga ñu dañu teg benn kerkeraan, maanaam dañu teg benn sala, maanaam seel nga yéeg pour boo yéegee sa morom yéeg wala nangam nga yéeg daaneel seel bi fi mu lonkee woon nga daaneel ko.
Ok.
Nit ñi torox. Loolu la ñu Macky Sall def. Jiite réew mi def ko yëfi parparloo total. Xam nga bu ñu xoolee nga xam ne ñaata plainte la Doro Gueye amoon, ñaata plainte la waa ji fay Adama Faye am, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, Bougazelli ak ñeneen ak ñeneen ak léegi yow yëpp nga ne yow am nit ñoo xam ne dem daayira képp nga jàppale ne leen Pastef nga dem yóbbu ci kaso bi rokkas leen.
Bari na. Ah oui.
Mais loolu buñ ko nekkee ku mel ni Alioune Tine ne fi. Te Alioune Tine armée bi mu amoon ak xadar ji mu amoon ci jamonoy Wàdd, mais ñëw gis Macky Sall di def lu yées li Wàdd nekkee woon te mayul woon Wàdd jàmm. Te li mu doon xasee Wàdd, Wàdd amoon na ci droit, Wàdd amoon na droit def troisième mandat, troisième candidature, amoon na ci droit.
Amoon na droit, léegi Macky moo ci amul woon droit.
Ño waaye yow Macky moo ci amul droit. Ba ci Ismaïla Madior Fall wax na ko ak ñoom ñii ñëpp après lañ ko wax.
Ok.
Maanaam ñu induire askan wi yëpp en erreur te xam nga yow li ngay def ay tappale la. Mais bu la neexee nit ki dem leen ngeen campagne ne kii mag la wala daf fee bëgg a teg doom ji. Mais di ko wax affaire troisième mandat amu ci droit, ku ko fi mës a wax waxu dëgg te Alioune Tine ci la bokk.
Mais est-ce que li mujjee wax amul problème mu interprétation?
Ma ne du problème mu interprétation.
Vraiment, je pense.
Boo waxee loolu ne lii état progressiste la. Maanaam tey progressiste la wax wala progressif.
Progressif. Waaw.
Progressif comme APR.
Non, agressif la wax à un état
Agressif.
Ak non, agressif la
pastefien.
Ah ok.
wax.
Agressif à un état pastefien.
État État agressif, un état pastéfien.
Man kay xam naa li ma wax. Waaw, pastefien, waaw.
État pastefien.
Man bu ne woon
Ok.
Mais dafa définir Pastef comme étant benn idéologie, benn
ah
Ok.
état d'esprit. Moo tax man est-ce que amuñu problème mu interprétation?
déedéet déedéet déedéet, dama ne la boo nee agressif à pastefien, pastefien bi lan nga ci jublu? Xam nga wax ji mu ngi am sens fi nga jëlee baat bi, lan nga jublu ci pastefien? Léegi yow bu ñu la waxaatee nga ne non
Ñenn ñoo jàpp ne dafa def moomeelu Pastef dañoo
Non, en fait est-ce que tamit.
non, bu ñëwee yow nga daal ne idéologie, même yaa ngi defaraat say wax.
def état.
Wax ji yëpp mooy loolu. Kon xamoon na ne daa juum. Xam nga li gën a neex ci àdduna bi mooy li gën a noppale mooy nga juum ne damaa juum. Xam nga man maa ngi ne agressif sànq ngeen ne kii, pourtant néew ma fa di parce que man jàpp ne yéen a ma ko war a gën a am kiiwu ma ci te taxawuma ci parce que damaa jàpp ne mën na maa juum, mais ñëw ci li ma gën a, mais nit da ngay humble.
Agressif la.
Yàlla loolu sax day wane ne suñ borom rek kay Yàlla, parce que yenn saa yi nga nekk fenn nekk kàngam benn moment rek nga mel ni cuune, parce que Yàlla bu ko nee li ngay yor bu kon cee wax mën a convaincre nit ñi, sirru boobu Yàlla moo koy def ci nit, mooy barkeel say wax. Te suñ borom moo ne ragal leen ma ma xamal leen. Léegi nag li taxoon muy def loolu lu tax? Ah, bu war yàggee nga war feeñ. Waaw, nañ yónni yàgg.
Mais wax ji, parce que boo ko déggee bu baax, bu ne Pastef ci principe yi ñu nekk, idéologie bi, état d'esprit bi, buñ ko inséré ci li nga xamante ni moom mooy gouvernement bi, c'est-à-dire ñu ngi jëm ci bonne gouvernance. Moo tax ma ne la question bi ñun niñ ko interprété,
Waaw, mais loolu ma ne non daa defar, ma ne woo waay sa waay daa defaraati waxam rek. Wax ji yëpp mooy bu waxaatee loolu, man li mu waxaat ni mujj gi loolu laa gëm, nga gëm ko, keneen ak keneen gëm ko, même noonu Pastef yi sax loolu lañ xam, dañ koo ñemewut a wax rek, te looloo tax mu jóg Pastef.
parce que commencé nañ répliquer wu, parce que coordonnateur bi nekk Tivaouane génn na ba tontu balaa ñuy defaraat wax jooju noonu.
Ah bien sûr, waaw, mais man de may démb de tontu naa ci man tamit ak keneen ak keneen, parce que wax ji moom li mu wax dafa leer. Léegi nag nga wax ba pare def kii neel damaa juum rek, loolu mooy wax ji.
Mais ça lan lañ mën a dégg ci mu ni président Diomaye Faye dafa am une dette politique?
Voilà, léegi nag loolu mu ci teg nag moo lay xamal ne waxu ci lu jub. Dette politique, waaw, bien sûr président Diomaye dafa am dette politique ci ba vers Sonko, même man mii sax dama ko am ci Sonko, parce que Sonko li mu enduré Li mu muñ dékk ko ci jëmmam, mënoon a dee. Yow xam nga Sonko mënoon na dee ay jamono. Mais loolu ku mu ko defal, réew mu ko defal, ameel nañ ko njukkal, donte nag sa réew mënoo baax a baax a baax ba ëpp leen. Mais kenn ku ci nekk xam nga ne Sonko demal na la géew, y compris président de la République. Mais det boobu daf koy fàttaliku fu mu mën a toog, da koy xam. Dew bu ñu la falee ni la nit ñi falee, da nga ko war a xalaat. Mais bu la nit ñi falee tamit, ki gën a tax nit ñi fal la tamit, da nga koy xalaat. Loolu du problème, du gàcca. Ñoom ñoo jël affaire bëgg ko def problème, war a bëgg a dugal fenn problème fu mu amul. Xam nga tey diggante président Diomaye ak son premier ministre Ousmane Sonko, nit ñi dañuy jàpp sa yàqkat yi, saytaane yi ñu jubut, dañuy jàpp ne suñu amee ku ñuy yàq, su amee kenn kuñ mën a xalaatal ne maillon faible lay nekk entre les deux, dañuy jàpp ne Diomaye la. Tamit loolu tamit c'est mal connaître le président Diomaye. Loolu dañu jàpp ne yooyu ñuy wax yóbbaale na ko. Parce que problème bi mooy da ngay gis ñuy dégg non Diomaye moom daa yaru. Man sax amoon dama koy dégg benn waaye loolu la may wax quoi, koo kii non man Diomaye ah kii naa ko instant bi bu fekkoon day dem élection ak Sonko sax ah Diomaye laay voté. Ma ne ko yow Sonko bu demoon ak Macky Sall sax Macky Sall ngay voté. Non mais simple que ça. Tey li gën a li nit ñi jàpp ne moom la ku nekk di wër muy pouvoir. Moom la Sonko jege tee ko ci loxoom joxe ko. Kooku li gaa yi nekk nekkuñ ci. Ñoom ñi xam, ñoom ñoo xamul wala ñoom ñoo yaakaar ne mën nañoo yàq diggante boobu. Néew mu mënta yàqu de, parce que seytaane mën na lu nekk. Waaye seen wax yi yàqut lii. Lii liñ ciy wax nii, yàlla na ko suñ borom jëmale kanam. Président Diomaye buy wax sax danaan sama mag ji nangam. Parce que kóllëre la, gis nga loolu du def dara lu dul yëkkati ko. Te du workat, ay mbokkam du ñu workat. Sànq nii ci suba rek koo xam ne maa ngi koy woo ñuy waxtaan ci koo xam ne ñu ko ay mbokkam ci côté Jilax, suñu waxtaan yëpp ci loolu la. Waaw, suñu waxtaan yëpp ci loolu la.
D'accord.